أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne boobu ba léegi yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi si plateforme yi nga xamante ne yoonu murit ñoo ko ŋànk di ko amal fii si Jaalibatul Maraaxib, di màggul xasida yi nga xamante ne xam ngeen ne gëj na am depuis 2019, waaye 2024 bi ba ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir wootee jox ko ndigal Serigne Amsatou Mbacké, mboolem awlu xasida dañ ko ànd ak moom di ko màggal. Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak daara Miftahul Muna Wasool bi nga xamante ne Serigne Saliou Mbacké Khadim Rassoul moo doon joxoon tur bi, di daara bi nga xam dañuy yëngu si lépp luy wàllu sonorisation, ba tax na ñu feggoog ay jëwrin ku mel ne sëñ Fallou Mbow ak suñu jëriñ bi sëñ Diané. Xam naa dañ koy bàyyi mu andi lenn si historique bi, bu noppee incha allah ñu jox sëñ Fallou Mbow mi nga xam mooy communication bi mu daal di yaatal liggéey bi incha allah.
Waaw, jërë ngeen jëf. Sama sëriñ, ñoo leen siyaar bu baax, leen sant yi nga xam ne communication commission organisation bi, rawatina waa audiovisuel yi, ñoo leen di sant bu baax ak waa presse yi. Lii nag dañ koy wax ci ndigalu Sëñ Abo Mbacke Xasida, nga xam ne mooy responsable commission communication bi. Ñi nag boo leen gisee seen teewaay yi, pas-pas la, parce que li nga wax noonu lu yàgg la, xanaa 2015 ba léegi la, ba yeesal gi ñëw ba si xasida ba mu ñëwee. Loolu xëy na ñu ngi ko jëlee ci Hizbut Tarqiyyah, ànd ak ñoom ci Zikrullah bi. Loolu nag seen liggéey fa la tàmbalee ba egg si fii tey. Loolu lépp ñu bokk ak 2019 bi ak liggéey bi ñu def ci jumaa ji, ñëpp gis ko. Ñun nag en tant que comité, suñu Cheikh Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, bu suñu laat chien bu ci ndigal suñu am sax ba mu déggee loolu jokkoo ak ñun, wax ñu yéenam. Si ba mu ko waxee suñu abo ak xale bu rafet mu ne ginnaaw demee na noonu, mbooloo moo mën kenn, ndax fii ñu fi doon ñëw kenn par kenn rek la woon, benn pàcc rek bu doon ñëw la, waaye ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi. Loolu nag lan leen boolee ñu ñëw fi, ndax tey jii de ku ne mën naa seede, defe naa réclamation amul. Xëy na sooxe bi ci am nag dañ koy profité waxaale ko fii ñëpp dégg ko. Xëy na Senelec la, ñett 380 la ñu waxoon la ñuy wàcce, ñu wàcce benn, waaye teewul ci seen pas-pas ak seen xereñ, vraiment macha allah, mention spéciale. Loolu daal xëy na mu ci kaw tënk. Di leen sant nag ci njiital suñu Ousmane Fall, di leen gërëm ci njiitu ci abo. Xam naa bu jàllee dina gën a fës, cant gi dina gën a yaatu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Diané. Sëñ Fallou, ngay chargé de com daara bi nga xam mooy Miftahul Muna Wasool, di daara bi nga xam da ngeen yëngu si lépp lu sonorisation, ba tax na dégg nañ sëñ Diané mooy 2015. Kon day mel ni màggul xasida yi 2015 ba ni yéen a ngi ko ànd ak sëñ Amsatou Mbacké. Waaye ba ngeen yëgee ndigal li que màggal xasida day am édition 2024, nan ngeen jaayante si côté moyen logistique ba suñu borom dogal son yi neex yi ñu koy dégg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyoo nag ci turu jëwriñ ji sëñ Ousmane Fall ak mbooloo mi mu àndal, sëriñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ne nii moo jiitu social bi, ci commission sociale la bokk, sëñ Dame Niang relation extérieure, si Moustapha Sarr suñu ginnaaw di président commission organisation. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ak sëriñ Bara Sylla, adjoint porte-parole. Comme ni nga ko waxee rek, daayira bi pas-pas moo ko tax a taxaw, ndax ay murid lañ yu dëkk Touba di yëngu ci sonorisation. Yàlla nag féetaluñu xasida yi, ñu ciy dox di ci dox di ci dox ba am yëg-yëgu daal ni ñuy liggéeyal la Sëriñ Touba, ni ñuy liggéeyal la suñ bopp. Kenn ku ci nekk beru ci sa ruq, sëriñ bi di la xéewaleel, te xéewal gi yëpp da bàyyi ko ci xasida yi. Ñu am pas-pasu dajaloo fas yéene sos kuréel goo xam ne nii dañ ciy lëkkaloo, da ciy def suñuy addiye, di ko yut ku fi nekk Sëriñ Touba. Bañ ko defee jamono Sëriñ Saliou, ñu yut sëriñ bi addiye ji, mu sàkkal ñu tur wi ñu ñuy wooye mais Miftahul Munal Wusul, xam ne moo jël kayit bindal ko ci loxol boppam, mbind mi ba tey mi nga ñun. Ñuy dox ci loolu, di dox ci loolu, di dox ci loolu ba suñu borom dogal at yi ci ginnaaw yëpp Cheikh Mamadou Mountakha di woote journée xasida. At mu njëkk ma ñu waxtaan ci ak Hizbut Tarqiyyah ak comité d'organisation ba yoroon mbooloo liggéey boobu noonu, ñu féetale ñu mboolem luy sonorisation. Ci ñooñu la ñu sosoo di dox di dox ba sunu borom dogal muy kuréel gu dëgër, di mbooloo mu dëgër moo xam ne nii ñoo boromi expérience rek ñoo ci nekk, boromi xam-xam ak boromi pësteef. Looloo waral bu lu mel ni ba lu mel ni xewee 2024 bi xewee rek, dañoo daal di nag fekk booba taxaw nañ taxawaay bu dëgër, ñu daal di woote réunion ak sëñ Abo mi nga xam ne mooy jëwriñu communication bi ak sëriñ Biram Diané mi.
Ba ñu waxee liñ ko bëggee, ñu ñëw ci site bi xool ko, muy site bu yaatu nag, tubaarkàlla, bari ay ruq, te fenn fu ci nekk ñu soxla fa kàddu go sono bu set wecci, son bu set wecci. Ñu daal di dellusiwaat suñu biir waxtaan, kenn ku ci nekk la nga yor ci sa place nga am loo ci génne, ñu dajale ko muy limu sono boo xam ne nii mën nañ ne baaful li ko manqué 200 baaful tuuti la, haut-parleur yi jege na 300 haut-parleur, lépp ñu dajale ko, ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw def suñu plan, xool ni ñuy def ba bis bi jag. Ci loolu la ñu xëyoon suba ba léegi, bërki dem ba léegi ñu ngi fi ànd ko ak jëwriñ ñi nag ak sëñ Biram Jaane mi nga xam ne moom taxawaayam rafet na lool.
Ngeen fàttali leen seen diggante ak sëñ Amsatou Mbacke Souhaïbou.
Waaw, moom it day kilifa goo xam ne ni kenn ku ci nekk ba nga beroo daayira amagul, yaa ngi koy bëgg ngir Sëriñ Tuubaa xasida yi. Ba am na jamono yi di jàll ci ginnaaw rek, am na bis bu mag buñ doon taxawal, ndax ñun dañoo ni sëñ Amsatu di defee màggalu xasida yi, xam nga lii mooy màggalu xasida yi. Ñun fan yee ci ginnaaw am nañ bis boo xam ne dañ koo jagleeloon rajo yi xasida yi lañ doon màggalal, xam ne mboolem rajo yi xasida yëpp lañ takk fas yéene koo màggalal. Xam ne suur boobu noonu dañoo xëy yendoo ko fanaanoo ko. Bis boobu nag suñu xol dajul kenn ku dul sëriñ Amsatu mii, moom lañ ko darajaale woon. Suñu jëflante foofu la commencé, mu jàpp ci ak ñaan, jàpp ci saar, jàpp ci baatin, yebal ak njabootam gépp ñu ànd ko ak moom. Foofa la suñu relation commencé ba suñu borom jonn yàlla tey jii nii lii xew suñu diggante ak moom. Ñu ciy santaat yàlla bu baax a baax nag, ndax mënoon nañ fay nekk ba jóge fi te lu mel nii yàlla du ñu ko jagleel. Waaye kon lii ndax Sëriñ Tuubaa moom bëgg koo liggéeyal am na, waaye kum nangul nga liggéeyal ko wala kum namul moom nga liggéeyal ko doo ko liggéeyal. Xañ na nab nabi ji ñu ci nab nabi Sëriñ Tuubaa moo ñu bëgg a baaxee, moo tax ñu nab nabi ba lii mën a am, ndax mënoon nañ fee nekk comme yeneen suñu yeneen moroomi techniciens yi ni ñuy yëngoo ci leneen ba jóge fi te lii du am. Waaye kon dañuy delloo santaat Sëriñ Tuubaa, xam ne ñun am liñ bëggoon am nañ ko, ndax bis bu toll nii ñu ciy màggalal xasida yi xalaatuñ kenn lu suñ jëmm yi ak suñ matériel bi. Kon loolu dafa doy sëkk sant Serigne Touba. Sant nañ Serigne Touba baax, mbooloo mépp maanaam li ñuy def kenn ku ci nekk mbégte la koy defee. Man mii ba ma gëjee ay sonorisation, ba ma gëjee dem ci ay programme, kenn xamul kañ la. Abdoulaye mi ak gars yi fi teew yëpp am nañ ay bagages yoo xam ne nii yu doy la, waaye suñuy gonee dem. Waaye bis bii li fi ëpp ci ay laat mi ba mu gëj a yëkkati baafal di ko aj kenn xamul kañ la. Mais pas-pas bi ñu àndal ci bis bi ak gëm ne Serigne Touba la ñuy liggéeyal, genn wàll gépp ñun ñoo ko yëkkati tegal ko suñu bopp.
La moo nekk kàddu soññe gi, ndax day mel ne seen liggéey bi maam tëjul leen ko kenn, tijjeeku na si ñëpp daal.
Mi ngi noonu. Kàddu soññe gi mooy woo yaatalaat liggéey bi, ndax liggéey bi Touba la départ, waaye génn na Touba léegi, région yi ci bëree bëri am na daayira Miftahul Munal Wusul. Kon nag dañuy yëkkati suñu kàddu di woo mbooleem koo xam ne yaa ngi yëngu ci sonorisation, rawatina sonorisation xasida, di yaatal liggéey bi, di la xam ne liggéey Serigne Touba la boo xam ne nii fas yéene nañ ñëpp ànd ko ak ñun ñu jàpp ci, ndax liggéey bi yemul rek ci ay jàng ay tant yi nii. Liggéey bi egg nañ ci ba ci mbooleem jàkka yi nekk Touba ak jumaa yi nekk Touba. Xam nga Touba dafa bari ay jumaa, bari ay jàkka, te dañu am jafe-jafe sono, ndax léeg-léeg ñu am problème mu micro dong, mag ña fay nekk duñu xam nuñ koy liggéeyantee. Daayira bi jël na en charge jàkka ju amati jafe-jafe sonorisation wala jumaa, boo contacté mbooloo mi ka fa gën a jige ci ñun mooy dem régler loola. Bu dee lu ñuy réparé mu réparé ko, bu dee lu ñuy sensé buñ ko mën a jënd ñu jënd ko sensé la ko. Loolu yëpp taxawaayu daayira bi. Kon ñu ngi woo mboolem ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba, mboolem ku dub jullit nga ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu fas yéene ci ànd liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Kaddu gi nag ñu ngi koy waxee ci kaddu mbooloo mi, jëwriñ suñu Ousmane ak mbooloo mi ma àndal mépp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen seen taxawaay ak yaatal ngeen di yaatal liggéey Serigne bi. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yal na suñu borom yokk leen te tawfeexal leen. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara bu baax a baax, ci jiite ci nuyoo bi ziyaara Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi, may ko ak wér, ba li mu yéegee liggéey Sëñ Tuubaa lépp ñu ànd ko ak moom te ñu fekk lépp. Di ñaanal bu baax sëñ Amsatu moom itam ci bis bii nga xamante ni muy bisu màggalu xasida bi nga xamante ni mi ngi ko woote ngir bëgg a dimbali rek jaam ñi, di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gi nag xam naa ne du gudd, ndax li ñu waroon a wax lépp sëñ Fallou mi nga xam ne mooy kàddu gi daal wax na ko, baat bi daa xaw a dee. Waaye daal li ñuy def mooy dañuy sant mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi, ndax bi ñu sëñ bi joxee ndigal yi jóge ci sëñ Cheikh ñëw ci sëñ Abo ba léegi noppalewuñu. Waxtu wu nekk ñu ngi jóg di def ay réunion, di waxtaan, di xalaat bis bi, di ko bàyyi xel ba tey jii. Kon nag dañ koy sante suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo ñu may ak wér ak kàttan koo xamante ni moom la ñu ko fekkee ba liñ ci yaakaaroon lépp, xëy na lépp matu sax, waaye li ci ëpp def nañ suñu yéene ba mat. Li ci manqué rek suñu borom la, waaye ñun li ñu war def lépp def nañ ko, ndax dox nañ ay jéego yu yaatoo yaatoo yaatu saara liggéey bi fépp, bàyyiwuñ fenn. Képp koo xamante ni bokk na ci liggéey bi rek yëgoon na ko. Xëy na nag wi fi moo ñu xaw a bett, waaye dañ ko waajalaat beneen yoon, dana gën a yaatu. Li ñu fi def nii am nañ yéene saa bu dikkee def lu ko ëpp.
Ñu ngi ñaan Yàlla di ko fekk ay at at rek. Di nag jaajëfal waa daayira bi yëpp, di leen sant bu baax a baax a baax, bàyyiwuñ kenn. Di ko commencé sëñ Fall mi doon jàllale kàddu gi ak waa bureau bi ñi ko seqal ñëpp, sëñ Daam Ñang mi, sëñ Bara Sylla, sëñ Khadim Gueye mi ci waa section Sam, section Madiana, section Ndamatou, section Darou Manane ak Mbacké. Ndax dañ ko def ay section ngir bëgg liggéey bi gën a yaatu, bëgg a tege ci aw yoon. Moo waral par unité yi nga xam ne moom lañ def foofu ci biir, fu ci nekk am ku fa nekk, fu ci nekk dañ ko beral benn section boppam ngir bëgg liggéey bi kenn ku ci nekk rek fa nga nekk mën a tege ci aw yoon. Loolu moo ne dimbali ba mu demee nii. Waaye nag ñi ngi sant Yàlla bu baax daal ci fekk ñu ko fekkee, te ñaan Yàlla di fekkaat ko ay at at. Di sant sëñ Birame mi nga xamante ni moom itam moo doon suñu digganteeg liggéey bi, di coordonné suñu digganteeg mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ci biir. Di leen jaajëfal bu baax yéen yor caméra beeg mbooleem ñi nga xamante ni yéen ngi réalisation ci biir, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci yéen. Jërëjëf, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.